Ndaysaan mi ngi noonu. Ndaysaan Laba Bébé Talfa. Combat bu doy waar. Combat bu doy waar. Ndaysaan ñaata combat? Sept. Sixième combat de la soirée. Bébé Talfa ak Laba, combat bu doy waar ndaysaan. Mor, lamb ji liñ ci daj keroog. Xale yi keroog biñ leen di defal seen présentation metti woon na torop. Bébé Talfa ak Laba, Laba à droite, Bébé Talfa à gauche. Ñaari xale yi bi ñëwee télé ba coow li bari woon na. Combat bi moo bari woon tension. Nga ne xeex nañ.
Avant ñuy bëre léegi.
Xeex nañ léegi.
Waaw.
Kon def nañ lancement.
Muy ñaari xeex. Xeex nañ ca plateau ba.
Ndeysaan.
Seen plateau la woon.
Waaw.
Xeexaat nañ fii.
Ñu ngi xeexaat nii.
Waay Badou Mbaye waay. Kon ñi attention. Bébé Talfa jàpp na ko. Bébé Talfa file na ko. Laba Bébé Talfa caxabal na ko. Attention, Bébé Talfa moo féete à gauche, Laba à droite. Sixième combat de la soirée, journée Milano Production. Mbokki Jàmbaaro TV, zongale na ko, zongale na ko, zongale na ko, daan na ko. Bébé Talfa daan na Laba. Jël bu rëy la ko daan. Da ko jàpp ba mu dëgër, zongale ko daan ko. Bébé Talfa daan na Laba jël bu rëy. Ndaysaan ñi ngi fair play ñoom ñaar. Lamba ngi noonu. Ndaysaan doole doxul jàmm waaw.
Day sonn si ñun gaan. Contact lamb yi moom may contact moom jeex. Ñaar wala sëñ Baba. Deret bi la yëmbal.
Bi ci digg géew gi avant combat bi xeex ak moom.
Maa daax bëre aller retour. Ne woon naa la arbitre pire ma mettre en respect.
Ah.
Du ma la booy si kanam moo naa lu yàgg dara.
Koo bëgg nii?
Sama dixième combat ngeen may xam bëreewu ma. Barke Yàlla bëreewu ma.
Ah.
Bilaay bëreewu ma.
Ndaysaan mbokk yi
Mais c'est ça la lutte sénégalaise.
ñaari.
Boo gisee lii nga xam ne làmb la.
Ndaysaan présentation baa ngi noonu, Bombal ak Bébé Liss. Bébé Liss mobilisé na de. Mi ngi bàyyeekoo Kër Massar Alaaji Paate. Waaye Bombal a ngi noonu ndaysaan, moo bàyyeekoo Grand Médine. Mi ngi noonu ndaysaan. Bébé Liss a ngi noonu kër Super Baba Seck Kër Massar mbooloo. Xale bi Kër Massar la bàyyeekoo Alaaji Paate. Waaye Bombal a ngi noonu ndaysaan. Ñaari xale yi lëbëjoo lañ boole tey. Ndaysaan. Waaye seeni ndaysaan mbokk yi Jàmmarloo TV. Ah. Ndaysaan mi ngi noonu. Mbokk yi mi ngi noonu Bébé Liss Bombal. Kii daa jóge ci victoire, kuy jóge ci défaite. Journée Milano Production. Ñaari xale yaa ngi noonu. Laay laa. Arbitre sifflé na de. Combat bu am enjeu ci ñaari xale yi. Bébé Liss Bombal. Xale yaa ngi noonu ndeysaan.
Diggante Bomba ak Bébé Liss di leen naan round d'observation ci làmb da nga jàng sa morom. Da ngay leewaatoo
Bébé Liss ak Bombal.
accélération amatul.
Bombal door na léegi. Bombal Bébé Liss
La ilaha illallah.
Buñ xoolee ci parcours Bombal moo jiitu ci làmb. Bombal ci défaite la jógee, Bébé Liss ci victoire bu exceptionnel ndeysaan. Kër Massar la bàyyee ko. Bi làmb pànk la ci ñoom ñaar. Ndeysaan mi ngi noonu Bébé Liss Bombal.
Bébé Liss cokkaas na ko.
Mais attention public bi.
Bombardier ñëwul ba léegi.
Concentration la laaj ci ñaari xale yi.
Bébé Liss dooraat na.
Mbaa du ko door mu daanu.
Mbaa door mu daanu ci am. Laa ilaaha illallah.
Bébé Liss door na ko mu génn géew bi.
Baa du ko door mu daanu.
Lam foog amul, lam foog amul. Bébé Liss lu foog ci Bombal amul. Nee na ko da ngaa naan. Bombal di ko ree rek. Tey confirmation ndax tey Bébé Liss Bombal ndeysaan. Laa ilaaha illallah.
Ñaari xale yi tel nañoo ñemente de.
Arbitre sifflé na combat bi. Combat bi mënut a yomb ci ñoom ñaar. Bébé Liss Bombal ndeysaan, premier souffle ba ngay génn.
Avantage pour Bombal.
Laa ilaaha illallah.
Bombal jàpp na.
Bébé Liss Bombal.
Bébé Liss bëreel bàyyi xeex bi.
Bébé Liss Bombal.
Bébé Liss bëreel bàyyi xeex bi. Ndeysaan ñi ngi noonu ñoom ñaar.
Bébé Liss Bombal, Bombal wàcc na ba suuf.
Bébé Liss Bombal.
Ñoom ñaar ñoo ñëpp a ngi ci suuf.
Mbokki Jàmmaarloo TV.
Laa ilaaha illallah.
Le 12 avril, journée Milano production.
Ndeysaan.
Bébé Liss li ngay def ni lan la?
Bébé Liss Bombal ndeysaan. Laa ilaaha illallah, ñoom ñaar ñëpp a jàpp.
Moytul mu sulli waq bi.
Boo xoolee ndeysaan Bombal a gën a jàpp Bébé Liss.
Moytul mu sulli waq bi. Fi mu jàpp baax na moom Bombal.
Fu mu jàpp baax na.
Gis nga mi ngi koy bëgg a sëñaxal mu bañ.
Fii ana lan moo fi xew ndax jël dafi am déet.
Ndaysaan gis nga ñoom ñaar ku ci nekk kor na taxaw.
Laa ilaaha illallah.
Bébé Liss fi nga jàpp baaxul de.
Nee naa la fii la lépp di xewee fi Saliya Vision.
Laa ilaaha illallah.
Wala jaar nuyu wala jawara borom Kër Masar Alaaji Paate.
Loolu du mën a ñàkk ndeysaan.
Du nuyu ndaan borom Alaaji Paate ndeysaan. Du muy nuyu mbay borom Kër Masar Alaaji Paate. Mbay sama papa ji kenn du yow ci biir réew.
Bébé Liss Bombal ndeysaan.
Bébé Liss Bombal.
Attention Bébé Liss boo siggee. Siggi bi du baax si yow de.
Bébé Liss Bombal.
Bombal mi ngi ser sa bërëb bi. Gis nga. Attention.
Bébé Liss Bombal ndeysaan.
Bébé Liss fa fàq na ko.
Bébé Liss lu mu nar.
Da ko fitti mu bañ, attention.
Bébé Liss Bombal ndeysaan.
Da ko bëgg a génne sortie de libéré mais Bombal xam na loolu.
Bombal loxo ba ci moo koy jël faqat. Laa ilaaha illallah.
Attention caxabal ba.
Oho.
Bébé Liss yaa ngi bëree mais d'accord ma ci spectacle bi ngay bëree.
Déedéet, bu bëre spectacle da concentré wu ci lu muy def.
Da nga war a jàpp ba mu dëgër, looy def na leer. Sa tànk dafa jege Bombal.
Waaw.
Bombal moo la jiitu ci làmb, moo la ëpp ay combat, moo la ëpp expérience.
Cey.
Il faut nga am lecture ci combat bi. Gis nga day def demi flexion bu ko xaajale xale yi Saliya.
Ke Ndiaga Star. Loo wax ci làmb dëgg la.
Ndeysaan Saliya tey maag yow a koy buuxantee nag, maa teg mbagg ma teg la mbagg.
Ñoo koy buuxante maa yow.
Xeex bu métti la sama diggante ak yow.
Yee, du ma xeex ak yow.
Ndax tey da ngaa ñëw jël sama place.
Looloo ma yéem.
Waaye yow sama doom nga.
Waaw, bilaay loolu Yàlla def na ko.
Laay mais waajal le 6 avril.
Lu xew la siis.
Gambie dafa am face to face bu mag diggante France ak Jordan bu fa ak Jordan, France bu Gambie, Jordan bu Gambie.
Laa ilaaha illallah, kenn du ma fa jiitu soobee Yàlla. Ndeysaan.
Modou Sène moo ko taxawal, am naa ci wàllu production.
Laa ilaaha illallah.
Nee na ma Ndiaga Star andaale reporter yi la gën a neex ci Sénégal.
Boobu booy. Ndeysaan, maa ngi lay déglu.
Yaa ngi koy dégg.
Maa ngi koy déglu.
Waajal ñu dem Gambia.
Ndeysaan, incha allahu rabbi. Abi woo na leen ci digg géew bi.
Waa Serekunda ñu ngi lay xaar.
Abi woo na leen.
Waa Mari Fara ñu ngi lay xaar.
Ne la ñoom ñëpp xaar.
Na la ñëpp xaar di nga ñëw.
Te Saliya nga xam ne Saliya naan cëpp biir Gambie.
Ndeysaan.
Laa ilaaha. Bébé Liss lu foogoon amul.
Arbitre sifflé waat na.
Bébé Liss lu foogoon ci Bombal amul, ñu ngay xeex. Ñu ngay xeex mbaa door mu daanu ci am.
Bombal lañ koy door de.
Laa ilaaha illallah. Oho. Ay combat xale waay.
Amul round observation.
Nee naa la lépp xale koy def.
Am njaay joxal jóob la.
Nee naa la lépp xale koy def waay.
Waa lamb xale la ndeysaan.
Lamb xale, promoteur xale.
Mais xam nga lamb ji lamb lan la?
Lu mu doon.
Lamb rëj-rëjante. Loolu mooy lamb rëj-rëjante.
Waxati nga de.
Rëj-rëjante koo dégg mu koy wax.
Muy lan.
Taxawal fayeeku ko te xam ni sama yëf la.
Laa ilaaha illallah.
Sa yëfi bàyyi la laaj ci xaalis.
Loolu bul am benn loo metti.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Ndeysaan Bombal ak Bébé Liss ndeysaan. Combat bi mënut a yomb, ñoom ñaar dañoo xas-xas loo. Signature bi mënut a yombee nii. Combat bi mënut a yombee nii ci biir géew bi. Ndax Bébé Liss xam na lu koy xaar.
Bombal Bébé Liss.
Waaye Bombal tamit xam na lu koy xaar moo kii.
Combat bu métti.
Laa ilaaha illallah, combat bi foog mu metti.
Saliya ñaari xale yi bi ma leen boolee Média 28.
Ah.
Tama ëpp na may buum.
Laa ilaaha illallah.
Pour ma cadre leen waxtaan ak ñoom problème la.
Munul yomb.
Dañoo ñemente.
Dañoo ñemente.
Seeni mafia yabante.
Waaye ba pare Bébé Liss lu mu foogoon amul.
Waa combat mbayaar la.
Combat mbayaar la.
Bébé Liss na def très attention.
Laa ilaaha illallah.
Bombal la ko njëkk ci géew gis nga.
Moo ko njëkk ci géew, gis nga expérience mu ngi koy jaay.
Toujours Bombal day sëkk bëtu om bi.
Waaye daa mel ni Bébé Liss ndeysaan dafa comprendre loolu.
Waaw commencé na yeewu ndànk-ndànk.
Premier souffle bu génnee.
Mais gis nga bu doon may Bombal damay privilégié xeex bi.
Ah. Laa ilaaha illallah, mi-temps.
Bu doon may Bombal damay xeex de.
Wala la la. Abi woo na leen.
Waaye Bombal bàyyi ko, bàyyante leen waa li lan la nii.
Daa mel
Gis nga xool ko, est-ce que bëggul lan la bëgg?
da ko jël.
Bombal loo def? Da ngaa door fuñ lay tere xanaa?
Ñoom ñaar ñëpp daa mel ni dañ jox avertissement. Ndax bëre wuñu.
Ndeysaan.
Arbitre combat bi mënut a yomb ci ñaari xale yi.
Yaa ngi may yëngal yow.
Laa ilaaha illallah.
Sama ginnaaw ndeysaan.
Ndiaga Star rek leel.
Waaye waa ji di ma buux rek.
Laa ilaaha illallah. Tey bi combat.
Maag yow ñooy ànd Gambie Saliya.
Loolu force la incha allah.
Vol lan ñuy jëlal ci kàttanu Yàlla Sénégal ba la ñuy dugg.
Laa ilaaha illallah, Gambie am na gan.
Nee naa la duñ jaar ci suuf, ca kaw la ñuy jaar. Képp kuy picc yaa nuy mën a gis.
Laa ilaaha illallah.
Waaye ku taxaw ci tali bi dag ñuy seen.
Loolu la Yàlla dogal.
Ndiaga Sarr ak Saliya wàcc aéroportu Gambie.
Eh.
Loolu actualité la.
Njool beeg ndaama bi.
Loolu leneen la Mor.
Ndeysaan ba léegi dara xew.
Am naa ci wàllu production, defar na passeport yi, dagg na billet yi pour ñu war a dem fële ca Gambie.
Ah. Yaa. Bamba mi xamaa naa la Bamba Mirado sax.
Waa diggante France ak Jordan.
Jege Sarr xam la lay bañ.
Le 11 mai mooy combat bi.
Bis ba jot ma lay wër duma la gis.
Le 26 avril ndeysaan.
Mi-temps mi-temps.
Mais waa Gambie dañ xaar Mor xobar xobar. Am naa ci wàllu promotion. Loolu mënut a ñàkk.
Ndeysaan Gambie am na gan.
Loolu du mën a ñàkk Mor.
Gambie moo am gan.
Loolu dana mel ni ngénte tubaab boo dem fekk fay naar. Koo gis muy xonk da nga yaakaar ne mooy borom xew mi.
Gambie Bombal Bébé Liss.
Arbitre sifflé waat na. Ginnaaw ba simili yi njëkk yi jeexee.
Xoolee avantage ci Bombal la nekk da Bébé Liss am na ñaari avertissement.
Bombal ak Bébé Liss. Waaye Bombal am na avertissement.
Benn avertissement mais Bébé Liss am na ñaari avertissement. Bombal ak Bébé Liss.
Bombal Bébé Liss.
Bombal ak Bébé Liss mbokk yi.
Combat bu doy waar.
Bombal lu muy def nii moom.
Wóolu na bëreem de en tout cas.
Ah kii daa wóol na bërëm. Ñoom ñaar ñëpp a ngi ci suuf ba combat bi du jeexee fii.
Bombal Bébé Liss.
Combat bi ba du jeexee fii ba bu ko fàqat. Laa ilaaha illallah.
Dafa sukk ba tuwoom ba.
Bébé Liss Bombal.
Daa di koy ndengeñ.
Laa ilaaha illallah.
Jàpp ci gañoo. Taxaw di ko déglu ndeysaan.
Bébé Liss Bombal ndeysaan.
Entraînement day feeñ. Loolu du mën a ñàkk.
Combat bi mënut a yomb. Ñoom ñaar ñëpp a soxla. Waa combat déclassement la.
Waa ci ñoom ñaar.
Ñoom ñaar combat déclassement la. Bébé Liss Bombal.
Mais sànq ba léegi Bombal mi ngi tenté même action.
Mais Bébé Liss daa war a gaawal action yi ndax lamb. Laa ilaaha illallah. Bébé Liss Bombal.
Ngeen baal ma léegi sama loxo ko laal. Waaye Bébé Liss ak Bombal a ngi noonu.
Combat bu jeexee Bombal day am ndam ci kaw Bébé Liss par avertissement.
Mais ndeysaan. Mais Badou Mbaye,
Laa ilaaha illallah.
man daan naa fàq mbër te du ma jàpp fenn.
Tew ko fen.
Man nag daan naa ko def. Daan naa fàq mbër te du ma jàpp.
Yow ndaanaan nga.
Mais ci lambeer laa lay téye.
Yow ndaanaan.
Bébé Liss Bombal ndeysaan mbokk yi.
Ey. Ndeysaan.
Bu ñu téye micro.
Dëgg la.
Wallaay yaa tax.
Waaw waaw ndeysaan, yow da ngaa ñàkk ñaan Badou Mbaye.
Temps bu jeexee Bombal day am ndam ci kaw Bébé Liss. Moo tax nag Bébé Liss daa war a gaaw.
Yow foo taxaw wax ko. Loolu borom xar bu rafet moo ko mën.
Ndax temps bi xaarul kenn. Arbitre
Yàlla sa jàmm yàgg.
nee leen bëre leen ñoom ñaar.
Borom information yi wér te wóor yi. Lamba ngi noonu ndeysaan.
Bébé Liss Bombal ndeysaan mbokk yi. Bébé Liss Bombal. Bébé Liss daa bëgg a jeexal combat bi bal.
Mais jëlal ma ko su Bébé Liss nam toogee. Jëlal ma ko su Bébé Liss nam toogee ma nga ne say.
Ndeysaan. Combat bi combat déclassement am la.
Waaw.
Ndax li moo nekk deuxième combat bi passé par avertissement la gagné wee.
Waaw waaw waaw.
Tey daa war a wane boppam. Soo xoolee xale bi tey lu mu mobilisé dafa doy waar moom Bébé Liss.
Moom Bébé Liss tey dafa mobiliser.
Dafa mobilisé. Alaaji Baat tey kenn desul Kër Masar kenn desul.
Kër Massar la bàyyeekoo Sotorak Alaaji Paate Maam Joor Arafat
Laa ilaaha illallah. Waaye gisuma Lac Rose 2 waaye nelawatul xool ko.
mi nekkel ndeysaan.
Da ngay xeex. Waaye xeex bi daa ñoru Bébé Liss lay dóor.
Bébé Liss Bombal.
Bébé Liss Bombal ndeysaan. Ana fa xar ko fii. Laa ilaaha illallah.
Mais Bébé Liss bu doon may moom dama koy bàyyi di bagaar ak moom.
Di xeexa moom ba am ci dara.
Waa avantage la ci Bombal.
Ci Bombal.
Waaw, Bombal loolu la waroon def. Parce que boo xoolee Bébé Liss saa yi jàppee day tëj bëre bi.
Bébé Liss Bombal arbitre bi wax na leen maa du la jox avertissement.
Waaw, ay coup énégré lay def ak ay dóor fu ñu warul dóor moom Bombal.
Avertissement verbal.
Ba avertissement du jóg.
Arbitre sifflé war na combat bi.
Ah, heureusement.
Arbitre sifflé war na combat bi mbokk yi. Bombal moo am benn. Bébé Liss moo am ñaar.
Mais Bombal waroon na nga jàppante bi. Dafay bëgg a def improse de force.
Bébé Liss Bombal
Mais Bébé Liss tamit ba léegi tegagul dara lu leer.
moo ma jaaxal.
Saa yi jàppante amee adversaire bee ko yëpp avantage. Na def très attention.
Laa ilaaha illallah. Kon combat Bébé Liss da ko war a gaawal.
Mais 3-3 la.
Déedéet 2 2.
Bombal moom 2.
Bombal moo am 2, Bébé Liss moo am 3.
Combat mu ngi en faveur.
Combat bi jeexee ñu ngay xeex, dañoo bëgg a jeexal combat bi.
Mais Bombal na tey moo ëpp avantage, supporter am yëpp jug nañ moom Bébé Liss. Ndaysaan combat bi métti na torop ci moom. Badou Mbaye boo ma mbëkkaatee naa la mbëkk de.
Bébé Liss sànq dama kaa jël sama yaay sànq ba tey moom may woo. Bi combat bi toll.
Waa mais kii kan la Mouhamed Rasulullah.
Laa ilaaha illallah. Combat bi daa war a jeexee.
Sama xarit bi ak a mën a laaj.
Waru jeexee ci avertissement. Ñaari xale yi am jom ñoo
Aka ngaa mën a laaj. Ñemewu ma la de. Temps bi jeex na.
Bébé Liss day ñàkk. Bébé Liss day ñàkk. Bébé Liss day ñàkk. Bombal day am ndam. Bombal day am ndam.
Temps bi jeex na. Bombal 2 avertissement, Bébé Liss 3 avertissement. Bombal daan na Bébé Liss par avertissement.